Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad xayru xalqillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Subhaana zil mulki wal malakut, subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana al hayyi allazi laa yamuutu, subbuhun quddus rabbul malaikati wa ruux. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tawakkaltu. Ñu ngi siyaar dina kër Yàlla bu baax, di bëgg ñëpp, di wax ne képp ku ñuy déglu rek, ñu ne siyaar di la wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na jàmm Yàlla, yërmaande Yàlla, xéewalu Yàlla, ngëneelu Yàlla gën a si la, gën a si ñun ñëpp. Di siyaar techniciens yi nga xam ne ñoo géré chaîne bi, di leen ndokkeel si Yàlla bu baax. Te li ñu fas yéene waxtaan mooy les signes de l'éveil spirituel, maanaam firnde yi wane ne jaam bi ku yeewu la, ku doon nelaw la waaye Yàlla yee na ko. Éveil mooy lan? Mooy kii yeewu. Éveil mooy lan? Mooy kii dund. Kan mooy dund ci Yàlla ak kan mooy dund ci nit ñi? Ndax bëtub Yàlla, bëtu nit du benn. Nit ñi, ki ñu jàppee kuy dund mooy ki xam ne judd na, am jëmm ju mat, ruux bi dugg ci moom, muy dox soxlaam di wax, ñu ne kooku day dund. Waaye ki di dund ci Yàlla nag mooy ki nga xam ne moom muy ci boroomam, muy ci mbaax, muy ci leer. Kookoo dund dëgg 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 ci Yàlla. Dafa am benn aaya boo xam ne boo ko gindee koo rek, li ma wax ni dina la leer. Yàlla mu ngi wax ci Alxuraan: aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaat laysa bi xariij. Mu ne ñi nga xam ne ki nga xam ne dafa dee, fa ahyaynaahu, ma dekkal ko, wa ja'alnaa, ma def ci moom, nuuran, leer. Ki nga xam ne dafa dee, ma dekkal ko, def ci moom sama leer, muy dox ci biir nit ñi, ndax yem naa ki nga xam ne ci lëndëm la nekk te dootul génn. Kon kooku nga xam ne dafa dee woon, Yàlla dekkal ko, mooy kan? Dee boobu du deewu saayar, waaye mort spirituel la. Mooy ki nga xam ne lépp àddina ci xolam, daray àddina new ci, ci xelam daray xalaat bu bon new ci, waaye ci jëmmam léppam Yàlla la, saa'iram Yàlla la, baatinam Yàlla la. Kooku nga xam ne dafa jeex ci lépp, dellu ci boromam. Yent bi naan laa yarallaahu xataa yamuutu, waaye mootoo xabla nda mootoo, kenn du gis Yàlla, kenn du xam Yàlla ndere dangaa dee. Waaye dee leen balaa dee di ñëw, dee leen balaa dee di ñëw boobu mooy la mort spirituelle. Moo tax Yàlla ne ki nga xam ne dafa dee, ma dekkal ko, def ci moom leer, mooy ki nga xam ne amatul dara àddina, waaye léppam Yàlla. Kooku nag Yàlla ne dama def ci moom leer, muy doxat ci biir nit ñi. Kon dëgg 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 kookoo dund ci Yàlla. Ki dund ci Yàlla daa mooy ki nga xam ne dee na ci lépp lu dul Yàlla, waaye dekk na ci lépp luy Yàlla. Képp ku defagul loolu nag, ci bëtu Yàlla ku dee nga, waaye ki def loolu kooku dund ci Yàlla. Kon nag li ñu fas yéene waxtaan nag mooy les symptômes, les signes de l'éveil spirituel, mooy firnde yi wane ne jaam bi kii yeewu la. Ndax kii di nelaw mooy ki nga xam ne mu ngi fii di lekk, di naan, di solu, te lijjantiwul boroomam, xamul lu ko fi teg, xamul biyom bii, maanaam lan moo tax Yàlla wàcce ko suuf, xamu si dara. Yaa ngi dégg? Essence su dem moom ruuxam xamu ko, xamul fi mu jógee démb, bi mu nekk si Yàlla li mu fa doonoon xamu ko, pacte bi mu signante woon Yàlla maa mi wàcc xamu ko. Yaa ngi dégg? Li muy lekk xamu ko, li muy naan xamu ko. Ndax moom, exemple, mango bi nga gis wala fruit bi nga gis wala ndox mi ngay gis, yow ndox rek ngay gis, am na leneen lu fa nekk. Yaa ngi dégg? Am na maqaama, am na ay ruux yu fay dox, am na lu ñuy liggéey. Lépp loo jàkkal lool muy jusmaaniya rek, am na ruuxaani yu fay dox. Waaye nag yow mi comme nga na xamoo Yàlla, taloo Yàlla, gëstuwoo si Yàlla, sa xel bi yëpp da nga koo tënk si bànneex kese. Sa ruux bi war a yeew, war a lijjanti xam-xam, war a lijjanti leeru borom bi, war a gëstu si mbir yi, ruux boobu yeewul, daa dee si yow. Kon nag symptômes yooyu, signes yooyu leen fas yéene wax. Képp ku ci gis sa bopp nag, xamal ne yow jaam bu yeew nga si Yàlla, waaye bokk doo si ñuy nelaw. Bi njëkk mooy un changement d'état d'esprit, maanaam ki nga xam ne yeewu na si Yàlla day am changement d'état d'esprit, maanaam xelam, xel bi mu amoon, façon xalaat bi mu doon xalaat ak xalaat yi muy xalaat léegi du benn. Képp koo gis muy évoluer si Yàlla, boo xoolee xalaatam day soppeeku, day xalaat yeneen façon xalaat. Moo tax ki nga xam ne day dox si Yàlla, boo ko seetloo, wala ki nga xam ne moom day jéem a yeewu, di am éveil spirituel, day jékki-jékki di wax wax yoo xam ne day xaw a rëy si yow. Ndax lan? Xalaatam day ñaw. Te bu xalaat bi ñëwee, moom fi muy fréquenté si esprit monde bi muy yëg si lumière yi day du bokk seen monde. Moo tax lépp lu mu wax rek ak li muy xalaat day gën a kawe seen xalaat yi. Kon da nga am changement d'état d'esprit. Day am prise de conscience de son ancienne vie, maanaam foo ko fekk rek day méngale démbam wax tey, maanaam moom teyam su dundee dund tey, suba bu ñëwee, chaque jour day xool la la war a yokkaat. Moom ancienne vie am mooy démbam, erreur yi mu si def daf koy regretter, waaye saa su nekk day bëgg di gën a yokk, di gën a rafetal dundam, di gën a rafetal ay jikkoom, Yaa ngi dégg, lu bëri daf koy bëgg a soppi. Kon saa su nekk day peese démb ak tey, di fexe jóge si lëndëm di wàññi lëndëm bi, waaye di yokk leer yi. Loolu tamit day wane ne jaam bu yeewu la si Yàlla. Besoin d'être seul ou accompagné des saints, maanaam day doon koo xam ne foo ko fekk lu bëri day bëgg di wéet lu bëri, ndax jaxasoo ñenn ñu suufe ñi da koy dégradé, da koy tardel. Bu jaxasoo ku suufe day am mal être, maanaam du aisé fi mu nekk, day mel ni ku découragé, day mel ni ku xat, day mel ni ku sonn, day mel ni ku vide, ndax nit ñi seen énergie négative day vide énergie positive. Ndax nit boo jaxasoo moom rek da ngeen di synchroniser énergie. Loolu yëpp dina si mës a ñëw. Yaa ngi dégg? Léegi nag jaxasoo boobu lay bañ, wàcc boobu lay bañ, suufe boobu lay bañ. Moo tax moom bu gisul ñu kawe rek, moom mu toog si boppam mooy gën. Moo tax day bëgg di wéet wala muy ànd ak ñu kawe, maanaam ñi ñoo xam ne dañuy wax xam-xam yu am solo, wala ay nitu Yàlla yu sell yu baax, wala ay borom xam-xamu àddina ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne day am njariñ. Moom si loolu lay gën a nekk. Beneen bi mooy il ne supporte plus la superficialité, maanaam lépp lu superficiel du ko bëgg. Exemple, boo jëloon fleur, da nga gis fleur boo xam ne fleur artificielle yooyu nga xam ne ay plastique lañ koy defaree, soo ko tegoon moom du si yëg dara, moom lu am ruu lay yëg. Xam nga man maa dégg, maanaam moom garab buy dund lay gën a yëg, mu def tànk ne di dox suuf si daf koy yëg. Moom bëggatul lu superficiel, maanaam ay taar, ay takkaay yu rafet, ay jamaa, ay or, xool ak yi otom bi, moom yooyu du ko soxlaati, ndax moom day rikkeeku si monde physique, mais monde spirituel lay dund. Moom luy yee xelam bi la gën a soxla, lu yee yéeg-yéegam si Yàlla lay gën a soxla, luy yee mbaaxam bi, luy yee leeram bi, loolu lay gën a soxla. Kon nag lépp lu superficiel rek, lu saayiree, lu fes, loo xam ne dafa niroo àddina lool, boo xoolee du ko bëgg lu bëri. Day am sentiment de tristesse envers le monde, maanaam foo ko fekk rek day am day triste daal, day bëri lu muy triste. Leen di loolu nag mooy day yërëm nit ñi, ndax bu xoolee nit ñi ni réeree Yàlla, ñu bëggee àddina, dañuy jël ay millions di ko seen jëmm yi, diw bu ne ñu nesi, yaa ngi dégg, parfum bu cher ñi jënd ko, ay gaamu diw ay 100 000, lu ne ñu def ko seen jëmm yi, te mu leen ne jëmm yi li mu si sonn yëpp ba sa nga ñëw Yàlla nangu lépp. Barki laa ilaaha illallah, seen yaram yi diw yi ñu si diw yëpp ci ras lay mujjee, ras ay yàqu. Seen karaw yi day xëy di wadd par benn ba jeex, seen gis bi day dem ba dootul leerati, fulu, seen dégg bi ñu tëx, mënatuñu dox. Yàlla cër yëpp lay nangu. Moom mu xam dëgg, xam xaqiiqa, xam ne ñii dañuy topp jëmm te jëmm da leen sànq. Mu xam lépp di xalaat dee. Yërmande boobu nag muy am si jaam ñi ak tolluwaay bi ñu nekk ak moom fi muy yëgee, moo tax du bokk na ñoom maqaama, dootul bokk na ñoom monde. Dañuy bokk monde saar bi, waaye bokkuñu nag fi ñuy fréquenté si monde Yàlla, si monde divin. Moo tax duñ tollooti niveau. Yërmande boobu nag lay yërme ñi, moo tax day am sentiment de tristesse. Loolu moo koy def nag muy wéet, muy am saa su nekk muy mel ni ku triste. Loolu moo koy indi. Saa su nekk day am le ressenti de faire le bien autour de lui, maanaam foo ko fekk rek day bëgg def lu baax, day bëgg di nettoyer, booy nettoyer mu lay jàppale, soo raxas mu lay jàppale, bu ñuy yónnee mooy gën a sawar dem. Yaa ngi dégg, moom lépp luy baax rek da ngay gis day doon murit sax, bu tijaane ay mu dem jàpp si di segg café wala di leen defal jàppale si indi ay ndox. Moom mbaax lay gis, moom day dépassé ay forme, ay tarixa, ay fii laa bokk. Moo tax koo gis mu takk si tarixa àggugul si Yàlla, xamul Yàlla, ndax tarixa forme la, du dara, waaye nuuru tarixa bi moo ëpp solo. Yooyu yëpp dina si ñëw, mooy tarixa ak leeru tarixa bi. Nit dina si tarixa te amul leer gi, ndax tarixatu ak nuuru tarixatu du benn. Yaa ngi dégg, loolu dina si mës a ñëw incha Allah. Kon nag day am besoin de faire le bien autour de lui, maanaam day bëgg di def lu baax saa su nekk rek, lépp lu baax rek da si nekk. Recherche de sens dans sa vie, maanaam foo ko fekk rek day dundam gi day wër lan mooy njëriñu dundam, day posé wu question: man maay kan, fu ma jógee, fa laa war a dem, li may def nii est-ce que baax na, du Yàlla. Moom foo ko fekk rek dundam gi da koy utal sens quoi. Moom xam day dem ba xam ne lekk naa nelaw addina bi du moo tax Yàlla bindoon na ko, am na lu gën a kawe. Moom sens boobu dafa koy wër. Hyper sensibilité, jëmm la boo xam ne sensibilité am day yow ci sens spirituel la. La mooy sens spirituel? Dafa am sens physique, mooy sens extérieur yi, muy l'ouïe, l'odorat, la vue, le toucher ak le goût. Loolu mooy sa cinq sens extérieur. Waaye moom sens intérieur yi mooy yeew, maanaam intuition, maa nga jékki-jékki sax ne yar si dara. Émotion mooy yëg-yëgam day yeew. Imagination mooy xaataram, xalaatam day yeew. Conscience mooy esprit am day développé trop. Da nga de inspiration, ku Yàlla di inspiré la, mooy moom la ñuy tuddee wax yu rek, maanaam day jékki-jékki ay xalaat yu ñaw yu kawe di wàcc si xelam. Kon loolu day développé ci moom. Day am créativité ak inspiration pour l'univers, maanaam jëmm jooju foo ko fekk rek ju mujj xarañ lay doon si xel, day bëgg di créer, moo xam day bind foo ko fekk wala di gëstu foo ko fekk. Waaye tamit ku bëgg univers bi foo ko fekk day bëri ay gëstu yoo xam ne ay gëstu planète la, ay weer, ay biddéew, di toog di xool asamaan si. Képp ki def loolu rek xamal ne bokk nga ci yi nga xam ne Yàlla daf leen yee. Yaa ngi dégg? Quête de savoir tamit daf koy bëgg, mooy saa su nekk day bëgg di gëstu xam-xam, ku bëgg a gëstu xam-xam lay doon.
Téere yi, di déglu borom xam-xam yi, di déglu conférence yi, fépp fu mu dégg xam dafay bëgg a gëstu. Le désir de se reconnecter à soi-même, maanaam saa su nekk day bëgg di jubóo boppam, du bëgg di fen boppam, du bëgg di nax boppam. Saa su nekk lépp luy def, lépp loo xam ne daf koy day créer si moom mal être, du ko bëgg. Day bëgg saa su ne di jubóo boppam, di am paix intérieure, di am jàmm biir boobu, doole biir boobu. Kooku booy xool dundam bi day bëri ay coïncidence, maanaam day bëri luy répété si moom. Soit bu xoolee heure, mën na gis 10 heures 10 wala mu gis 12 heures 12. Maanaam coïncidence yooyu ay signe la yoo xam ne Yàlla mooy communiquer moom si ay jawaab la leen jotee jawaab. Bu ko defee, bu ko mënee lire rek, dina xam lu ko Yàlla di teetal. Day dem ba nag day am ay miracle tamit, dina dem ba ay don, day wax dara léegi mu ñëw, wala mu xalaat dara mu teew. Loolu nag ñi dem tamit, kii évoluer si spiritualité, ki nga dem ba ruuxam yeewu, moom éveil ma xam dafay gën a si. Li muy lekk tamit daf koy bàyyi xel. Boo xoolee day jékki-jékki di lekk dara, jékki-jékki bàyyi ko. Mën na xëy ne du ma lekk lu am deret, yaa ngi dégg, jékki-jékki am yëg-yëgu lekk beneen affaire. Jékki-jékki moom yëgam lekkam day évoluer, ndax jamono bu nekk maqaam mi toll si Yàlla dafa am façon lekk yi muy soxla. Ruuxam moo ko koy conditionné bi, moom du si xam dara. Te nga gis day am envie lekk dara bu mu yàgg, mu amat envie bàyyi ko di lekk leneen, yaa ngi dégg. Loolu day wane ne tamit ruux bi mu ngi évoluer te yeewu na. Te boo xoolee nag tamit ragalam, peur, comme ragal yi mu doon ragal, xalaat yi négatif yi mu doon xalaat, comme bu ma génnee si koñ bi heure bi lii mën na ma faa fekk, est-ce que lii baax na, koñ bi am na lu fa ne, dégg naa koñ bi ay lii, maanaam ay nitu guddee yooyu mu doon xalaat, xalaat yi bon yooyu, xalaat yi suufee, boo jaaree si diggante ñaari poto lampe yooyu ñu naan dégg, yaa ngi dégg, kër diw ñooñu dañ leen tooñ yooyu noonu mu daan xalaat di tiit. Boo xoolee xalaat yooyu yëpp day dañ, dootu xalaati loolu, ndax maqaam boobu daal suufe, waaye mu gën naa kawe loolu. Monde yooyu day dee si moom, muy la peur et les choses négatives day dee si moom. Day loolu kum la kum dal, xamal ne tamit ruux bu commencé yeewu si Yàlla nga. Day am tamit ragal si coow. Boo xoolee coow nii du si bëgg dara, jaral na ko mu tëju 24 heures bañ a génn, maanaam jaxasoo ay nit bëgg ko, ndax coow lay bañ, bëggul conflit, ay xuloo, ay xëccoo, yaa jël sama lii, yaa jëloo sama lii, maanaam tolluwaay bu suufee boobu te bëgg ko. Moo tax booy xool day daw nit ñi. Moo tax day bëgg paix intérieur, maanaam jàmm biir da koy bëgg lool, moo koy gënal lu nekk. Day am tamit peur du jugement, maanaam du bëgg a juger kenn. Nit lu mu bon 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 yoonam new si, kii di jaay mbedd boppam si mbedd bi yoonam new si, kii di mandi yoonam new si, moom boppam daf koy doy. Waaw, foo ko fekk rek moom du bëgg a juger kenn. Fu ñuy juger nit sax du si wax lu bëri, ndax moom boppam képp doy na ko, ndax day xam ne lépp lu yëngu am na lu koy yëngal, ndax lu ndam amoo leer du am. Kon dina xam ne jëf yi am ak yeneen tolluwaay man noonu la mën a demee, yaa ngi dégg. Waaye moom boppam kese da koo doy. Ginnaaw nag bu yeewoon nag, ku mu bëgg rek, ku mu toog lay bëgg a yee. Kon nag jugement moom day doon jëmm joo xam ne day ragal juger lool. Loolu day wane ne tamit ruux bu yeewu si Yàlla la. Te am sentiment connecté à tout, maanaam foo ko fekk rek day mel ni moom dafa jeex si lépp. Mën na toog fii am muus di jooy si mbedd bi xiif, day mel ni day yëg ni muus bi daa xiif. Fii muus bi lekkul du am jàmm. Bu ginaar gi yuuxoo, fii ginaar gi lekkul du am jàmm. Bu romboon kenn kuy yelwaan, fii amul lu mu ko jox du am jàmm. Maanaam day mel ni moom dafa connecté lépp, day connecté jëmm yi, connecté mala yi, connecté univers bi, yaa ngi dégg, lépp lay connecté, day yëg yëg-yëgu lépp, comprendre, lépp lay yëg. Géej gi bu yëngatoo day mel ni que information bi muy def da koy yëg. Bu ngelaw gi yëngatoo, ñii ñi daal di nelaw, moom du mën a nelaw, day mel ni ngelaw gi day communiquer moom, ndax jeex ba mu jeex, kawe bi mu kawe si Yàlla. Moo tax daa am buntu baatin yoo xam ne day tijjeeku si moom la, moo tax day mel ni lu connecté tolluwaay yëpp. Boo xool Yàlla dafa koy wan tamit, day doon koo xam ne dafa am ay maqaama yoo xam ne di tijjeeku si moom. Yàlla dafa koy wan, moo xam si saayar, moo xam si état de veille, mooy buy waaj a gémmante, moo xam bu tëddee. Day bëri luy ñëw, luy ñëw di Yàlla dafa koy teel a wax, yaa ngi dégg. Yàlla day dem, day sell, day kawe kawe boo xam ne dem ba borom bi day communiquer ak moom, di ko wan baatin, yaa ngi dégg, di ko wan ay tolluwaay, di ko wan ay cër yoo xam ne cër yi kawe lay doon. Yow boo amee cër tuuti cër si Yàlla war nga doon ko sell, boo xoolee sax da nga xam ne kii bokkul ak jaam ñi. Day wane ne tamit ruux bu kawe la si Yàlla. Di am attirance tamit envers les animaux et la nature, maanaam foo ko fekk mala yi nii da leen a bëgg, day bëgg nekk si ay pigeon, ay xar. Yaru leen pour alal wala yooyu, waaye dafay bëgg di jaxasoo mala, ndax boo xool mala day am monde bu ñu nekk, ñoom dañoo tijjee ko, dañoo am fatxu. Boo xool mala day yëg lu bëri, xam nga ñu sa yëg dafa développé, dafa am sens de développement. Moo tax mala borom leer daf koy xam, ku amul leer daf koy xam si yenn mala yi, yaa ngi dégg. Te jaxasoo bi ngay jaxasoo moom loolu daf koy yokk moom. Te am sentiment attirance, maanaam day am attirance di nekk. Moo tax boo ko nitu Yàlla yi surtout dañuy bëri ay njur yu leen di wër, moo xam ay nag la ñu ne si ay nag wala ay pigeon wala ay di yar ay malam. Affection boobu noonu daa am lu muy def si ñoom, yaa ngi dégg. Te day bëgg nature tamit, nekk si àll wala nekk si genre tolluwaay yooyu. Loolu day wane ne ku kawe la, ku yeewu la. Ku muy mujj mooy day am sentiment mbégte, maanaam foo ko fekk day am mbégte bu am doole.
Day bëgg, foo fekk xol bi day sedd guy, moom du am problème bu di problème bu ñi du problème. Moom bu yoroon 100 francs naan café mu ngi si jàmm. Yaa ngi dégg, lii firndeel jaam firndewu ko. Tabaski ñëw na awma lii, lii ñëw na awma lii, moom yoonam new si. Moom daal Yàlla la yëg si xolam, Yàlla la yëg si xelam, te borom bi la bëgg, te mbaax la bëgg. Moom mbégte boobu lay yëg, te ku mu jaxasool da ngay yëg. Courant boobu day tàkk si moom ba ku mu jaxasool da lay maas, leer googu day fees yow, te ku mu jege da lay leeral. Lii nag kum ne si yow si ñi yëpp, xamal ni ku yeew nga si Yàlla, waaye borom ma xamal si Yàlla, waaye bokk nga si ñi Yàlla fal si jamono. Waaye yeneen cër yi ne dina si ñëwaat muy deuxième partie bi incha allah. Ñu ngi si Yàlla ndokkeel ñëpp, jërë ngeen jëf.